Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي وارجعي.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 246, muy numéro 246 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ñi ngi woon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li taxoon ñu koy waxtaane moo di ni ki bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, fa mu ko mën a jaare mooy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp. Bokk nag ci ya ëpp solo, ci yam war a gën a ittewoo mooy ay jikko, mu roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax kat Yàlla dafa bëgg jikko yu rafet. Jikko yu rafet day tax Yàlla bëgg jaam bi dëgg dëgg yi bëgg. Jikko yu rafet yooye nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ koy royee. Ñu nekkoon ci jikko teggin, di ci indi ay exemple ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naka la doon tegginoo ci jëflanteem ak nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sahl ibnu Saad dafa wax ne dañ koo indil moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak naan, mu daat cay naan. Nee na am genn gone gu nekk ci côté ndeyjooram, mag ñi nekk ci côté càmmooñam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax gone gi ne ko: moo ndax danga ma jox ndigal ci ma njëkka ñii, ma jox ñii? Gone ga daal di ne ko: maa ngi waat ci Yàlla yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sama wàll ci yow duma ko bàyyi keneen di ko jël. Wallahi ya rasulallah la usiru bi nasibi minka ahadan. Maanaam cër bii moom duma ko nangoo bàyyi keneen jël ko, man kay moom man ngay njëkke. Ndax booba gone gi dafa bëgg naan ci desu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na fa tallahu, mu daat ko koy jox, waaye joxin wu xaw a maanaam jañ ko ko daal. Loolu wan ko ne ko kat ni nga defee du noonu, danga waroon a bàyyi mag ñi ñu naan ba pare. Kon li gone gi wax yéemul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme que gone gi nanguwul, joxewul ndigal ci ñu njëkki ko, ci ñu mujje ko, te moom moo nekk ci côté ndeyjoor, ndax ki nekk ci côté ndeyjoor moom la ñuy njëkke. Toujours booy joxe tàmbaleel ci sa ndeyjoor, niki noonu booy nuyoo. Kon moom ci moom lañ war a tàmbalee, te moom gone la. Yonent bi sàkku ci moom ndigal pour mu war a tàmbalee ca ña nekk ca côté càmmoñ ba, fekk moom gone gi mooy ci dal xel joxe ca ndigal, gone ga bañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daat koy jox mu njëkk a naan. Loolu ay teggin yu bare ngi foofu. Ba ca njëkk moo di ne kilifa gi di sàkku ndigal ci ak gone gu tuuti goo xam ne mi ngi ci jataay bi ngir mën a def leneen. Xam nga ne loolu lu tegginu la, teggin gu rëy ngoogu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci darajaam muy sàkku ndigal ci gone gi ci mu mën a njëkk a jox ñii. Bu ko neexoon rek daal di jël rek daal di jox ñële ni kii moom gone la, waaye déedéet, gone gi da koo jox cër moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Du ne gone la rek amul àq ak ay àqam, mu delloo ko ko cëram, mu jox ko ko ba nga xam ne bañ bëggee mag ñi njëkk a naan, mu sàkku ci moom ndigal ndax dana ko may loolom déet. Gone ga moom bañee, mu jox ko mu njëkk a naan ba pare ñële door a naan. Loolu jëflante la boo xam ne boo ko doon xool fa respecté nit mën a yam fa la yam. Lii buñ ci doy xool danañ xoolaat suñ bopp ci ñun ni ñuy jëflante gone yi. Li ci gën a bari nag, gone yi ñoom danañ bëgg ñuy respecté mag ñi, waaye mag ñi nag li ci gën a bari moom seen jëflante gone yi léeg-léeg ñàkk respecté da ciy am, jalgati seeni àq da ciy am, bañ a fonk da ciy am, te duñ ci bàyyi xel. Fekk kat gone gi ak xam dañ ko ko war a jox ba mat sëkk. Masalan li nga xam ne ak xam la, sañoo koo jël di ko jox keneen te tàgguwoo ko ba mu jox la ci ak ndigal. Niki noonu gone gi day laaj nga jëflanteeg moom ci jëflante ba gën a teey, ba gën a am ak dal, jox ko cëram ba mat sëkk. Loolu nag tekkiwul ne diisul yar gone gi, ah kay dañ koy yar. Bu jalgatee dañ koy xamal ne ko jalgati na, léeg-léeg bu laajee dóor sax dañ koy dóor, waaye nag loolu tekkiwul dara ci ne gone gi bu fekkee tooñul deful dara dañoo ko war a ñàkke respecté wala ñuy jël ay àqam te fekk tàgguwuñ ko ca wala yu mel noonu. Bokk na ci tegginu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo di ne bu daan ñëw ci kër du jàkkaarloog buntu ba buy nuyoo, waaye day taxaw ci koñ gi ndax bañ a gis li ci kër gi, côté ndeyjoor bi wala côté càmmoñ bi, mu taxaw naan assalaamu aleykum, assalaamu aleykum. Loolu ab riwaaye ñëw na ci saxaaba bi wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan def bu ñëwee ci buntu aw nit du jàkkaarloog buntu ba, waaye day taxawee ci côté ndeyjooram wala côté càmmoñam muy wax naan assalaamu aleykum, assalaamu aleykum. Loolu day wane ay tegginam ci nuyoo ak ci yëglu. Kon du jékki-jékki rek dugg ci kër ne tëll rek dugg, waaye day taxaw di nuyoo. Ñaareel ba it buy nuyoo du taxaw foo xam ne day gisaale la nekk ci biir néeg ba, waaye day taxaw foo xam ne fu am sutura la, nga xam ne moom ka nekk ci néeg ba moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ko gis. Noonu la daan def bu bëggee dugg ci kër. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan def buy woo nit ki da koy woo ca tur ya ko gënal moom nit kooka. Saxaaba wax ko ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko yéem, mooy daana bëgg di woo nit ki ci tur ya ko gënal ci ay turam.
Ni ki noonu dàkkental yi ko gënal ci ay dàkkentalam. Daawul wooye kon nit tur woo xam ne daf koy naqari wala tur woo xam ne daf koy sikkal, waaye day xool tur wa gën a rafet ca nit ka, ba nga xam ne boo ko woowee nit ka moom mu kontaan ca mu woowee ko ko, masalan Abdurrahman wala Abdallah wala yu mel noonu. Waaye di woo nit ki di ko wooyee ay tur yoo xam ne moom nit ki bëggu ko, ay tur la yoo xam ne day wane sikkal wala day wane xeebeel, loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam daawu ko def. Loolu lépp ci ay teggi ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la bokkoon. Bokkoon na ci ay teggi na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo di ne daawul sikkal aw ñam. Lekk gi boo ko daan taajal benn mu bëgg a lekk lekk, wala neexul ci moom wala bëgg ko mu bàyyi, waaye du ca wax dara loo xam ne lu koy sikkal la. Abu Hurayra radiyallahu anhu wax ne maa aaba nabiyu sallallahu alayhi wa sallam taaman qat in ishtahaahu akala wa in karihahu taraka. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul sikkal aw ñam mukk. Bu fekkee ne bëgg na ko daf koy lekk, bu fekkee ne sib na ko mooy bëggul ñam woowa daf ko fay bàyyi, waaye du ca wax. Loolu boroom kër bu ne boo dee xool da ngay yëg ne kon ndekki nii lañu war a tegginoo ci kër yi, ci lekk yi ñuy jox soxna ya nekk ca wanag ca waañ wa, sonn lool ci togg ga, bul xam wan tàngoor lañ fa jànkoonteel, bul xam yan heure lañ fa def, coona bañ ca am bul xam num toll. Ñu dagg seeni nelaw ci suba gi ak ci fajar gi, ànd ak nag seeni yeneen yi leen war a xaar, muy xale yaag defar néeg yaag defar kër gaag, muy liggéey bu bare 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 bu tegaloo ci seen kaw, fóot maag yépp, ñu dugg ca wanag wa, dugg ca ñu dugg ca waañ wa, kërti kërti ba indil la ñam wa, nga daal di lekk, tàmbali naan xorom si di moom dafa saf, wala ni mu tànge, wala ak saf kaani, wala nga ciy sikkal dara. Booba dañ naan fayoo naar ba xoromam. Buñ indee lekk gi, bu fekkee ne neex na taggal, ndax tagg googu nit dafa bëgg bu defee lu baax nit ñi encouragé ko. Bu ko defee moom mi nga xam ne moo togg sonn ca togg ma, nga encouragé ko bu baax, war ne ko ah tey de moom li nga togg neex na lool, daal di cay lekk. Loola moom wax dëgg Yàlla delloo nga ko njukkal. Waaye bu fekkee ne gis nga ne am na lu ca manqué, muñ ko. Bu fekkee ne mën ngaa continuer lekk, lekkal. Boo mënta continuer lekk nga bàyyi, waaye bul sikkal, bul sikkal. Ndax kat sikkal ma da ngay yàq coonaam yépp moom jigéen ka, moom ka doon togg togg danga koy damm, te it day damm moralam. Sikkal moomu nag dana gën a bon bu dee ne nit ki daf koy def ci kanami gan. Ay gan ñëw ci kër gi ngay sikkal li soxna si togg. Wax dëgg Yàlla loola de ku koy def sa xel manqué na lool. Ndax kat lii ci sikk sax boo demee ñoom gan ñi xamuñ ko woon, léegi wax gi nga ko wax tax nañu bàyyi ci xel. Ñaareel ba même bu doon xam nañ ko it, respecté woon nañ la, respecté sa njaboot ba tax kenn waxu ko ca. Yow nag nga ñëw ne wax ko, kon yow yaa ngi xotti sa orma. Waaye ñetteel ba yaa ngi yàpplu sa waa kër, parce que jigéen gii ci kër gi di sëy ci kër gi dafa amub sag, dafa am sag, am worma. Waroo xotti sagam boobu wala wormaam jooju ci sa kanami gan. Ñenn ña bëgg kilifteef moo leen koy yóbbe, ñi ci des bëgg rek ay seen kàddu, wala boog bëgg gan ñi xam ne ñoom daal seen kër ñoom ñoo fi yilif wala yu mel noonu. Yooyu yépp nag ci jikko yu ñaaw yi dong la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom melul woon noonu, déedéet, loolu du woon ay jikkoom de.
Moom boo ko joxeew lekk day lekk. Bu fekkee ne lekk la goo xam ne bëggu ko wala boog daa am sikk ju ci nekk, du tax mukk mu sikkal ko. Kon yow mi toog ji sikkalu ñam, yow yaa sikk yow. Te moom góor gi day wax dëgg Yàlla, boo demee bu xoolaatee boppam, mën naa am mu xam ne lii sikk tey ci ñam yi ba mu koy sikkal, moom mi mooy sabab bi, moo joxewul dépense bu mat. Jigéen nga ba nga taxawee di ko sikkal naan ko nangam ji sëful ak nangam ji sëful, ndax jox nga ko lu mat? Ndaxte nekkul ne yow yaa sikk, yaa ko joxul lu mat. Boo ko joxoon lu mat, lépp mat. Sa ceeb bi neexul, ndax la koy neexal def nga ko, muy jox ko xaalis bu mat sëkk. Kàddu googu nga ko joxit mën na koo indil góom-góomu xol boo xam ne mooy tax ba ëllëgee bu la toggalee du neex, ndax day xam ne danga ko sikkal. Kon ndeke jikko yu baax boo ko yoree ci jëflante dafay neexal dundu nit ñi, waaye jikko yu bon dafay naqaril dundu nit ñi. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Sikkal googu nag nekkul ne sax ci ñam kese, waaye ci des yépp. Da ngay gis ko xam ne masalan ki koy liggéeyal ci kër gi, lu mu def rek dana ko sikkal. Xoolal ni nga bale fii sa mbale mu bon mi, xoolal ni nga defi lii, xoolal ni nga defi lii, lii du nii nii nii, sikkal rek, sikkal rek ay mbiram. Dëgg la, man nga leen di jubbanti, lii dee ko defi nii, lii dee ko defi nii, lii bu ko ti defeeti nii, wala yu mel noonu. Waaye sikkal mi moom danga koy bàyyi. Sikkal meeg xultu mi, yooyu yëpp li muy wane mooy yow say jikko baaxagul. Waaye ku yor jikko yu mel ne jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu du doon ay jikkoom, loolu du doon ay jikkoom. Kon dafa mel ne waxtu wi dab nañu, buñ ñëwaatee àggalewaat yeneen bind yu aju ci mbir mi muy tegginu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii nag la tax ñu koy jàng mooy ñu man ko ci roy moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Duñu wax rek ne yii yonent bi ak a baaxoon, ak amoon i jikko, ak amoon i teggin rek ñun daal di ni jeex na, déedéet. Waaye dañ koy jàng xam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaka la doon doxale, ñu roy ko ci. Bu ko defee Yàlla gërëm ñu, ndax loolu mooy yoon wi nga xam ne ci la ñuy jaar ba am xaritoog borom bi tabaraka wa taala. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
يا نفس توبي وارجعي،
يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي،